Mbokk yi, ñi ñëwoon ak yéen tey ci xasida goo xamante ne ni juróomi bayit képp la, juróomi bayit. Sëñ Tuubaa digg ci lu rëy rëy nag, waaye kim ko dig mooy ki ko mokkal. Kon ak wattu la laaj, danga koy mokkal. Juróomi bayit la, yomb naa mokkal, bëxru rajas la, tey neex naa mokkal, mbindum sëñ bi la. Moom dangay am yéene ci mokkal ko rek, xasida gi ni la mokkal, mën nga koo mokkal ci waxtu. Juróomi bayit képp la. Sëriñ Tuubaa li mu wax ci ku ko mokkal doonul waxi kenn, moom moo ko waxal boppam ca tarjumaan ga. Bayit ba jiitu ca xasida ga tamit mu leeral ko ci, mu daal di wax ni wax faz suñ borom na nga wattu kulla man képp koo xamante ni nii xafiza hazil abyaat, maanaam wattu na bayit yi, mokkal na ko, yow suñ borom na nga ko wattu, maanaam na nga ko aar. Nga xamante ne boo ko wattoo mokkal ko, dangay daal di dugg ci kaaraangeeg suñ borom gi nga xamante ne amul tàmbale, amul yem waaye. Te képp ku am kaaraange rek ma nga bawoo ca kaaraange sunu borom nga. Kon kaaraange gi dara da koo gënul wóor. Loolu nag day daal di fekk ci waxu Sëriñ Muntaxa jooju mu waxoon ci xasida yi. Daanaka sax li muy wax ci xasida yi bari na, waaye di ñu yitteel ci waxtaan wi nga xamante ne mënees na koo lëkkaleeg la mu waxoon ci xasida yi, ñu bàyyi leen ngeen teelu ko.
Luy dalal xel lu ne ci xeeti ngarnaay, jàng xasida moo gën a gaaw.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, xasida yi lépp a ngi ci. Da ngay gis koo xamante ni kaaraange léeg-léeg dana ko jaral mu wëri ji ab bindkat mu rëddal ko lum takk lu bare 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 bari, mu daal di koy takk. Ndeysaan bu dee am murid la, xëy na léeg-léeg ñàkk a xam moo tax mu di ko def. Am na ñoo xamante ne nag du ak ñàkk xam, waaye ñàkk a doyloo xasida yi ak ñàkk a wóolu xasida yi, jàpp ni xasida yi tële na nangam ak nangam, waaye xasida yi lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Xasida yi Sëñ Tuubaa mi ngi ko tëggee Allaahu, mu tàmbalee ixfaz li wajhikal karimi kulla man xafizatil abyaata fi kulli zaman, nga xamante ne ca bayit bu njëkk ba sax man cay feddali la mu waxoon tarjumaan nga di ñaan sunu borom mu wattu, maanaam mu sécuriser, maanaam mu aar képp koo xamante ne nii rek maanaam wattu nga juróomi bayit yooyu noonu. Mbokk yi, seen mbokkum taalibe Mouhamed Sylla moo ñëwoon ak yéen tey ci xasida ixfaz li wajhikal karim kulla man xafizatil abyaat fi kulli zaman, ñi tënkee ko baatub Allahu. Jërë ngeen jëf.